Kàddu yi du gudd, kàddu yi cant la. Cant d'abord sëñ Mountakha Bachirou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, khalife général des Mourides ak ahlu Mbacké Mbusoobe Faaleel gépp, kilifa diine yi ak kilifa aada yi ne ci département Mbacké mën naa ne. Waaye di beral nuyoo bu baax a baax sëñ Mountakha, di ko sant ci jàppam. It le président de la République Macky Sall pour la confiance renouvelée bi nga xamante ne nii moom la ñu dénk, ndax it 2012 ba léegi, maanaam 2013 bi mu ñëwee ci bopp nguur gi ba tey, damay jox ay responsabilité wala responsabilité bu ma fekk bàyyee na ma ko ba pare renforcer ma sur le plan politique. Ñu ànd ànd bu rafet, ñu koy sant bu baax ci cër bi mu jox waa Mbacké, le département de Mbacké, dolli cër au niveau de la région de Diourbel. Ndax it damay dégg ñuy wax ne tabb gouvernement di xool ay région, loolu wërta am. Maanaam ku wax loolu amuloo xam-xam. La mise en place d'un gouvernement requiert des prises de position muy lalu ci wàllu droit, di lalu ci wàllu politique, di lalu également ci wàllu géopolitique ak ci wàllu stratégie. Ndax le gouvernement doit refléter la cohésion nationale, doit refléter l'unité nationale. Moo tax ku ne si ñun di ko sant bu baax a baax ci cër gi nga xamante ne def na ko waa Mbacké. Kon nag ñu ngi remercier bu baax infiniment le président de la République Macky Sall pour la confiance bi nga xamante ne nii jox nañu ko, waaye it ak ba pare, waaye sas bi mu sas, dañuy jël mesure bi mu jël. La nomination là, on la prend avec beaucoup d'humilité, avec beaucoup de responsabilité, ndax ab sas la ba ñu sas, sas ko waa Mbacké. Kon nag loolu dafa laaj ab liggéey, laaj taxawaay, laaj engagement bu mat sëkk, jàppale ko ci li nga xamante ne ni moom mooy suñu feuille de route ak li nga xamante ne moom la ñu dénk ci wàllu ministère. Jëlil engagement bu baax a baax pour accompagner ko nag, gën koo jàppale. Loolu nag maa ngi ciy ñaax ndaw ñi, ñaan ci jigéen ñi, ñaax jigéen ñi, ñaax ñi ci ñaax waa Mbacké yépp pour ñu gën a mobiliser wu, gën a jàppale président de la République fii ci département de Mbacké. Ndax loolu nag lañ ko mën a fayee. Jàpp naa ne war nañ ko gën a jàppale, xam ne am na ci yéene ci waa Mbacké, am na yéene ci département Mbacké, am na yéene ci Touba, am na yéene ci sëñ Mountakha ak kilifa yi département bi yépp. Loolu nag day laaj ñun tamit ci li ñu war ñu jàppale ko ci ba mu mat sëkk, ba yéene gi am si ñun ak yaakaar mu am ci lu koy jottam. Sama diggante waa Mbacké du ay élection, du ay résultat ci élection. Dañoo yéene am suñu cofeel, di ñu jàppale ba pare it dénk ñu mairie Mbacké. Loolu kum doyul dara la doy. Kon waa Mbacké, man awma seen fay. Loolu xaaruma ba tey doog wax loolu. Wax naa ko ay yoon yoon, ndax xaaruñ pour am ndomba tànk ci politique. Dañoo ne dañuy engagé wu pour liggéey Mbacké, engagé wu pour liggéeyal waa Mbacké. Lu ñu si fekk nag, ñu xam ne Yàllaa ko namoon ci ñun. Waaye ñun politique ñu pour ay am ay position wala pour am ay poste de responsabilité. Dañuy politique pour fexe Mbacké cëram wala cër bi war a am ci réew mi mu gën a yokk, cër bi waa Mbacké war a am ci réew mi mu yokk, xar kanamu dëkk bi soppeeku, programme ak projet yi état bi taxawal mu am mu agsi Mbacké, waa Mbacké yépp gis seen bopp. Ñun loolu moo tax ñuy politique, loolu moo tax ñu jàpp waa ci taxawaayu taxawu xale yi Mbacké. Ki fi mas a am ndomba tànk ba 2012, ñoom ñëpp buñ boole lañ def ci ndawi Mbacké, ma def naa lu ko ëpp. Te booba Te booba man nekkuma ministre, nekkuma leneen. Kon nag damay sant bu baax képp ku ma sa am ndomba tànk ci Mbacké, tous les ministres yi ma sa jaar Mbacké, ñi ci génn àdduna, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer. Ndax it fiñ tey fiñ jëlee Mbacké, seen taxawaay ñoom génnu ci, seen engagement ci Mbacké génnu ci. Di sant bu baax le ministre Moussa Sakho, jàpp naa ne c'est le seul qui est ak encore en vie. Di ko ñaan Yàlla may ko du fan a wér. Damaa ne ci logique gu àggale ñoom seen yéene, àggale seen jëf, àggale seen mébét. Muy man di keneen, kenn du jeexal lépp, kenn du matal lépp. Da ngay def ay jéego, def ay pas ci sa dëkk, ci sa askan ak ci say mbokk ak say waa ak say population, ba fa ko Yàlla yemale, keneen ñëw mottali. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ñëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ne man je suis le détenteur, maanaam damaa ñëw pour nekk seen héritier, nekk seen doom, ba fi nga xamante ne fa lañ tegoon seen tànk ci lu baax, ma jëm fa teg sama tànk, ànd ko ak waa Mbacké yëpp.